Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 3 fan ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 fan ci weeru novembre ci atum 2022. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci altine ji rafetul. Altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bés bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bul moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji. Astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayyu al qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayyu al qayyum wa atubu ilayhi. Xadisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu ngeen déggee aji noddu, dee leen wax li muy wax, bu noppee ngeen julli ci man. Képp ku julli ci man benn yoon, sunu boroom dina julli ci moom 10 yoon. Bu ngeen noppee ngeen ñaanal ma Yàlla alwasila. Ab wàccuwaay la ci àjjana boo xam ne kenn ci jaamu Yàlla yi rek moo ko mën a am, te bëgg naa mu doon man. Képp ku ma ko ñaanal moom alwasila, dinaa ko ramm. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida sami'tum almuaddin fa qulu misla ma yaqul, summa sallu alayya, fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashra, summa sallullaha lil wasila, fa innaha manzilatun fi ljanna la tanbaxi illa li abdin min ibadillah, wa arju an akuna ana hu, faman sa'ala lil wasila xalal lahu safaa. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 56 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 21 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 21 simili, timis 6 waxtu yu tegal 39 simili, gee 7 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal 10 simili, di so 6 waxtu yu tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.